Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala asrafil xalqillah sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi din. Mbokk julli yi, mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, waaye di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangu suñu mboolem jaamu Yàlla, rawatina ci weeru màgg bi nga xamante ni suñu borom li mu gën a fonk ci la ko wàcce, te mooy alquraanu karim. Ñu ñaan borom bi nangu suñu mboolem jaamu Yàlla, waaye ñu àggale 10 fan yi nga xamante ni moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni awsatuhu mahfira, ku ko woorkat suñu borom jéggal na la mboolem bàkkaar boo defoon, ba ñu yeggaat ci yeneen 10 fan yi nga xamante ni moom moo si tegu, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni ku ko woorkat suñu borom subhanahu wa taala dina la goreel ki safara. Kon mbokk yi, dañ leen di wax ni seen mbokk, seen xarit Oustaz Mame Thierno Niang moo leen di indilaat seen tafsir bi nga xamante ni mi ngi leen koy amal ci weer bu màgg bu tedd bi. Te nag ñu indi leen suuratu Falaq, incha allah ñu indi leen ci ay leeral, waaye ñu leeral leen ko ba ngeen jële ci ay njariñ yu bari, ba ñu leeral la leen li nga xamante ni suñu borom tam da koo sib ci lu safaanu ci ay bàkkaar ya nga xamante ni suñu borom tudd na ko ci saar bi. Waaye nag bu leen fàttee abonné ci seen falaas.com. Maa ngi leen di ziyaare waat bu baax. Bu ko defee ñu ñëw ci seen tafsiru Quran. Keroog nag nekkoon nañ ci suratul Naas. Bu ñu waxee suratul Naas, mooy saar bi nga xamante ni nee nañ li taxoon mu wàcc ak suratu Falaq dañoo njabaroon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na borom xam-xam yi wax loolu, waaye lu ci ëpp ci mufassiruna yi ci loolu lañ dëppoo. Waaye ala kulli xaalin moom loolu amoon na ba jipp Yàlla yaba Jibril alayhi salaam mu indi ko ñaari saar yi nga xamante ni ñoom lay wax al awzatayni, mooy ñaari saaru mustuwaay. De keroog nag ñu indi leen suuratu Naas, tey nag ñëw indi leen suuratu Falaq. Mbokk yi, sunu borom subhaanahu wa taala dafa wax: xul, yow waxal, yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, a'uuzu, maa ngi muslu, maa ngi musloo ci kan? Bi rabbil falaq, ki nga xamante ni moom moo bindi suba. Mbokk yi, kon saar bi suñu borom mi ngi ñuy jàngal ni moom rek, moom ci moom lañ war a muslu, ndax moom rek mooy loraate, moom rek mooy ki nga xamante ni moom mën a wàcc musiba ci nit ki. Kon bu ñuy muslu rek nañ muslu ci moom, te xam ni moom rek moo ñu musal, moo ñu mën a musal ci lépp la nga xamante ni lu safaanu la. Waaye nag jàng nañ ci tamit ni suñu borom moom moo bindi suba. Loolu nan lañ ko mën a déggee? Mooy ci lëndëm la ñuy génne daal ñuy indiwaat ci leer. Guddi suñu borom def na ko mu nekk lëndëm, waaye mu génne ñu ci lëndëm boobu daal ñuy indiwaat ci leer. Moo tax it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj yu bëri yéefar yi daan nañ ko laaj, naan ko kañ la bésu penc, fan la ruux ne. Waaye nag yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, boo bëggee ñu gëm la, wax ñu kañ lay faatu. Lu ni mel xeetu question yooyu nga xamante ni yu doodal yooyu daan nañ ko laaj. Tey gis mi ngi mel ni nga gis lu ñu fàng ba pare nga di ko laaj, loolu leen dal. Nga xam ni ki defar guddi kat, boo yeewoo mu dindi la guddi gi defal la bëccëg, kookoy kat bu la waxee ni yowmal xiyaam am na wala danaa la faat, saa su ne nga ci teg sa bët, kookoy kat lum la xamal ni am na te dana ko def. Moo waral bu ñëwee ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kañ la bés penc, yonente bi wax wa Yàlla wax ci Alxuraan: wa yaquluuna mata hazal wa'du in kuntum saadiqin. Waaye nag buñ ko laagaan lu ni mel, Yàlla day wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: xul innama al ilmu indallah wa innama ana nazirun mubin. Looloo kat suñu borom rek moom moo ko xam. Man kay sama rôle mooy lan? Mooy ma ñëw di leen waar. Kon Yàlla mi nga xamante ni defal nañu bëccëg ak guddi saa su ne ñu koy gis, kon loolu war nañ cee jàngat jàngat bu mag, te xam ni suñu borom ëllëg yombal xiyaam lépp lu ñu wax danañ ko fa gis incha allah. Waaye nag yaa ngi mu ngi wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko min sharri maa xalaqa, musul ci ayub lépp la nga xamante ni dañ ko bind. Mbokk yi, ndekete lépp lu suñu borom bind am na yu ci baax, am na yu ci bon. Ma jox leen ci misaal: ñii am na ñoo xamante ni dañuy jaamu Yàlla duñ ko boole bokkaale ak leen, waaye am na ñoo xamante ni dañuy jaamu Yàlla di ko bokkaale. Ñii seen alal dañ koy jël di ko def ci yoonu Yàlla, ñii am seen alal daal di koy téye. Képp koo xamante ni suñu borom bind na la, moo xam mbindeef boo mën di doon, am na mbindeef yu ci baax, am na mbindeef yu safaano. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala ni ko min sharri maa xalaqa, na nga musu ci musibay ñi mbindeef yi nga xamante ni dañoo mooñaale musiba, maanaam lu fas safaanu rek la ñuy def. Waaye borom bi yamu ci, mi wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: wa min sharri gaasiqin iza waqaba, na nga musu ci lan? Na nga musu ci musibay guddi Waaye bu demee ba gën a dugg, bu demee ba gën a lëndëm. Loolu lan lañ si mën a jànge? Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon da daan insister si saxaaba yi ay askar yu bëri yoo xamante ne dañ ko daan amal bu ñu daan tëdd. Dee leen wax lii boo leen tëdd, balaa ngeen tëdd, boo leen di tëj seen buntu kër dee leen léemu, waaye daan leen tere yenn heures yi nga xamante ni nit ñaa ngi koy dox. Moo waral ki nga xamante ni day dox yenn heures yi di taseeg lu ne, di taseeg agresseur wala mu taseeg loo xamante ni jinne la, jinne shayatin yi. Li tax mooy suñu borom subhanahu wa taala moo wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na nga mustu ci guddi, waaye bu demee ba gën a dugg, bu demee ba gën a lëndëm. Loolu nag ma indi leen ci benn misaalet. Nee nañ am na benn soxna soo xamante ni dafa mësoon a dugg ci toilette benn guddi, waaye taalu woon làmpam, tawu léemul woon dara. Te gënoon nañ xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay askar yu ñuy wax boo dugg ci duus lan nga war a wax. Waaye moom nee nañ bi mu duggee di sangu dafa daj am ñaari loxo yoo xamante ni di ko làmbatu. Ci la daal di yuuxoo génn ba daw. Nee nañ loolu moo ko yóbbee feebar ba ni mu fi mujjee jógee. Kon mbokk yi, ndekete guddi dafa am lu ci nekk lu doy waar. Moo xam ngay dugg ci toilette, moo xam lu mu mën di doon, na ngay ñiit, waaye nag ngay moytoo génn ci mbedd yi yenn heure yi. Ndax nee naa leen di ngeen taseeg nit ñu bon yi, waaye da ngeen taseeg jinne yi bon yi. Boo leen xoolee agresseurs yi nga xamante ni ñooy def katu ñaawteef yi, ci guddi la ñuy gën a mën a jug. Sàcc yi ci guddi la ñuy gën a mën a jëf lu ñaaw, waaye ñi nga xamante ni ñooy faat nit ñi tamit ci guddi lañ gën a mën a def ñaawteef yooyu. Boo leen xoolee li ngeen di dégg ñu naan diw faat nañ ko, da ngay yeew li dégg ko, ki ka faat moom guddi la koy faat. Kon mbooleem lu bon ñaare moo xam suñu borom bind ko, bokk na ci guddi, nekk guddi lu garaaw a garaaw la nga xamante ni Yàlla des doon muslu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jinne sayaatin itam ci la ñuy jug. Maa ngi leen di indiwaat benn loo xamante ni ki ma ko nettali, ki ko fekkoon moo ko nettali. Nee nañ dañ doon jàng ci benn daara ci benn àll. Bi ñuy jàng ci àll boobu, nee nañ mu toog ak ay xaritam, am benn soxna su rafet, guddi la woon, te xam nañ ni daara yi nekk ci yenn saay àll yi day am problème lumière, problème lampe. Nee na benn soxna ñëw, waaye soxna si gis nañ ko mu nekk soxna su taaru. Soxna si bi mu ñëwee daal leen di nuyu, neen diw laay laaj kuñ naan Moussa. Bi nga xamante ni laaj na ko, nee na am kenn ci donga daara wi ni ko man la, te fekk ni du moom, waaye moom xëy na soxna si rek moo ko neexoon. Mu ni ko man la, mu ni ko kaay ñu ànd toog waxtaan. Bi nga xamante ni ànd nag soxna soos ñuy dem ba dem ci benn barab, ñu toog fa moom ak soxna si di waxtaan. Waa ji dafa xool tànk yi, tànk soxna si, gis mu nekk ay tànk fas. Waa ji tiit, waaye soxna si jinne bi xam na ni tiit la, tiit na. Ci la ni ko man duma la def dara, waaye nag Moussa laa doon soxla, te xam naa ni du yow, moom laa soxla woon. Kon loolu jàng nañ ci ni ndakate jinne yooyu dañuy jug ay guddi di dox. Jinne yi nga xamante ne ñoom ñooy def ñaawteef, guddi la ñuy jug di dox. Kon guddi nekk loo xamante ni lu doy waar la mbokk yi. Kon ndakate yonente bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu ñuy tere ay digg guddi nga koy dox, kon am na lu tax. Moo tax yenn saa yi ngay dox yenn heure yi gis yenn conséquences yi wala dajeeg dara, waaye rawatina boo dul léemu di aar sa bopp, waaye rawatina booy dox foo xamante ni dafa lëndëm amul leer. Waaye borom bi subhanahu wa taala wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko wa min sharri naffaathaati fi uqadi. Yow yonente bi na nga muslu ci ayub ña nga xamante ni ñooy njabar, ci seen njabar boobu muy nekk ay njabar boo xamante ni dañ koy fas, na nga muslu ci ñoom. Na nga muslu ci ayub njabarkat yu jigéen ya nga xamante ni dañuy fas. Yonente bi wax na ko. Kon ndakate ay njabarkat yu bu njëkk ba jigéen ci jigéen ñi jàng nañ ci jigéen la ëppoon, ci jigéen moo ëppoon ay njabarkat yoo xamante ne dañ daan njabar di defaate lu bon, di def nit ñi naka su dul noonu. Waaye nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jamono yooyu mës naa fekk ñett njabarkat yu jigéen bi mu ne bi ñu leen saxaaba yi jàppee, ndax yonente bi dafa diggoon saxaaba yi wër leen njabarkat yi ngeen jàpp leen. Bi ñu leen jàppee nee na Omar bokkoon na ci, Omar ibnu Xataab bokkoon na ci ñi leen jàppoon. Waaye bi nga xamante ni ñëw nañ indil ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko jàpp nañ ñett njabarkat yu jigéen. Waaye dañoo jàpp ni yonente bi lu ñuy doon doon ay jigéen mën na leen jàpp ñu teg leen ay pini wala ñu dóor leen, waaye xool leen njabar ni mu garaawe. Moo tax yonente bi xam ni rey rek moo mën a teggi seen bàkkaar. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal saxaaba yi ni nañ leen rey. Ñett ñu jigéen ñu jàpp leen, noonu lañ leen mujjee faate, ndax lan? Dañ doon def ay njabar. Kon.
Kon njabar dafa bokk ci bàkkaar yi gën a mag. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ijtanibu sab'al mubiqaat, na ngeen moytu juróom-ñaari bàkkaar yi gën a mag. Fa qaalu maa hunna ya rasulullah, ñu laaj ko saxaaba yi laaj ko yooyu yan bàkkaar yooyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi wax ashirku bi ci njëkk mooy ashirku billah, mooy bokkaale Yàlla, mooy nga jël palaasu nit teg ko palaasu Yàlla, wala ngay jaamu keneen ku dul suñu borom, loolooy bokkaale. Bi ci tegu mooy mu ni as-sihru, mooy njabar, mooy li ñu leen nettali sànq. Kon Yàlla wax na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir aaya ni ko wa min sharri naffaathaati fil uqadi, na nga mus ci ayu njabarkat yu jigéen ya nga xamante ni ña ngay njabar ci seen fas, na nga ci mus yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon njabar noonu la garaawe. Njabar nag ki nga xamante ni da koy def day lëkkaloo seytaane, jinna seytaane ki ko mën dëgg faaw jinna seytaane daal di koy jege. Waaye seytaane boobu li mu koy jege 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 tamit du tee suñu borom subhaanahu wa taala yenn saa nag mu intervenir comme ni ñu defoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag seytaane yi dinañ ko gën a may doole ngir lam bëgg si nit ki mu daal di koy am. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni gane si na àdduna, dafa amoon ay jinna shayatin ya nga xamante ni dañ daan dem ci kaw asamaan daan déglu xibaar ya nga xamante ni moom lañ fay dogal. Buñ ko mësaane dégg rek dañuy ñëw di ko xibaar nit ña nga xamante ni ñooy yëngatu ci wàllu njabar, naan leen suba de nangam mooy am. Bu ko defee ñoom ñu koy wax di nit ñi di yéemu ci ñoom. Waaye bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ganee si àdduna ci la loolu dañ, nga xamante ni buñ dematee ci kaw asamaan dafa mel dañ leen di sànni ay xeer yoo xamante ni dañ leen di lakk, ci lañuy daw mujjee wàcc. Waaye nag kon jànge nañ ci ni njabar bu njëkk bi gënoon naa am doole, waaye terewul tamit ba léegi am na mu nekk la nga xamante ni lu ñaaw la, loo xamante ni nit ñaa ngi koy def ci suñu société bi ci jamono bi. Nga xamante ni yenn saa yi di nga gis nit yor dara wala am dara, ëllëgee nga ñaanal ko mu yokk, waaye lan ngay def? Dem ci sëriñ liggéey ko ngir mu wërsëgam wàññeeku, wala mu gàtt fan, wala mu tàkkali ko ak sagom. Te loolu ba léegi ñu ngi koy gis ci suñu société bi. Te mu nekk la nga xamante ni nit dana dem nit sant ko ko, waaye kooku àdduna tam dana ko jaral mu daal defe jëfe la nga xamante ni moom lañ ko sant, te du xalaat yombal xiyam. Te mbokk yi, borom bi subhanahu wa taala wax ne ay yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Ni bés dana ñëw kat seen tànk yi di wax la nga xamante ni ña ngi ko doon def, seen loxo yi di ko seede. Yàlla nee na danaa waxloo seen loxo yi, waaye seen tànk yi di seede la nga xamante ni seen jëf yi ña ngi ko yéen a ngi ko doon def. Kon mbokk yi, lépp luy nit def na ci bàyyi xel bu baax a baax, xam ni borom bi mi ngi koy gis. Alam ya'lam bi anna Allaha yara, comme ni leen ko waxee woon. Kon Yàlla wax na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko kon na nga mus ci njabarkat yi, njabarkat ya nga xamante ni ñooy njabarkat yu jigéen ya. Waaye nag góor ak jigéen yépp ku koy def dugg nga ci ayat yi. Ndax ki nga xamante ni da nga ko fekk dara jotu ko, nga jabar ko ba mu yenu ay dàllam, loolu dara gënu koo ñaaw. Waaye nga tàkkale ko ak jëkkëram wala soxnaam, nga def leen dëddale, loolu amul benn jëf bu ko gën a ñaaw. Te mbokk yi, suñu société bi nit ñaa ngi koy def, waaye nag lépp loo nga xamante ni nit nga koy def ëllëg, borom bi subhanahu wa taala dana ko enregistré. Ndax suñu borom moo ne wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Jàpp ngeen ni sori naa leen te fekk ni maa leen gën a jege lépp luy jege, ñu firee ko sa buumu xol. Waaye nag mu bokkaat ci bàkkaar yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, mu ni xatlul nafs allati xaramaha llah illa bil xaq, mooy faat bakkan boo xamante ni sariya joxu la yoon ngir nga faat ko. Waaye nag aklu riba, nga lekk riba, waaye nag aklu maalu yatim, wala nga jël alalu jirim daal di koy lekk. Waaye nag xasful muxsanaatil muminaatil xaafilaat, tuumaal say soxna njaalo, wala lan tawallee yawma zaxfi, mooy xare jot nga daal di daw, ñuy xare saxaaba yi ànd di xeex nga daal di daw. Loolu nag kon suñu jamono bi lan lañ ko mën a tuddee? Mooy ngay def lu baax, nga war ci dugal sa loxo, wala nga dem ba ci biir daal di génn daw. Bu fekkonte ni xare la tamit noonu ngay def. Kon mbokk yi, juróom-ñaari bàkkaar yooyu, bokkaale ak njabar bi nga xamante ni Yàlla xaraamal na ko, mi ngi ci biir. Te suñu jamono bi dafa bëri lool lu nu mel. Kon mbokk yi, ñu siy bàyyi xel bañ a topp suñu bakkan bay def naka su dul noonu. Ndax bokk na ci wax yu am solo Borom xikam ñu xarañ daal di koy wax, ñu ni man laazama mujahadata nafsihi faaza inda xulu ramsihi. Képp ka nga xamante ni dafa takkoo jihaad ak bakkanam, ëllëg yombal xiyaam wala bu ñu ko dugalee ci biir bàmmeelam dana taxe, dana taxe bu ñu ko dugalee ci biir bàmmeelam. Waaye nag ñu waxaat ni man laa yasxutu nafsahu laa yurdi rabbahu. Ku dul jéppi boppam doo am ngërëmu suñu borom. Sa nafsu nag ngay topp mu naan liggéeyal diw, defal diw naka su dul noonu, nga topp ko rek ba fàttee suñu borom. Waaye nag yenn saa yi nag sa nafsu dalee orienté jëmale ci lu bon, nga noot ko téye ko bañ koo def ngir lan? Ngir am ngërëmu suñu borom. Moo tax wax ji am solo, ku dul jéppi boppam rek doo am ngërëmu suñu borom. Waaye mbokk yi, borom bi subhaanahu wa taala waxaat ni wa min sharri nag xaasidin isa xasada. Wa min sharri, na nga musu ci ay ka nga xamante ni ku iñaan la, waaye nag isa xasada, bu la iñaanee. Kañ nga war a musu ci moom? Bu la iñaanee. Bul dégg diwle dafa iñaan nga ne Yàlla na mu Yàlla musal ci moom. Yàlla nee na waaye da ngay xool tànk iñaane lu la du la maanaam waru mucc ci moom, waru musu ci moom. Iñaan tamit nekk lu doy waar mbokk yi. Liñ ko mën a misaale mooy nit am xéewal bu bëree bëri, waaye nga iñaane ko ba bëgg yow xéewal yi mu am mu daal di tàkkali ko ak moom, wala la mu am ci lu ay baax baax nga daal di bëgg mu deñ. Lan ngay bëgg? Mu nekk ku ñàkk wala nekk koo xamante ni ku doolal, nekk ku ñu xeeb. Saa su ne bëggoo mu gën la wala bëggoo mu am ay xéewal. Loolu lañ ni bu la dalee, loolu lañ ni bu la dalee, xamal ni kat feebar bu bon mi ngi ci yow. Waaye bokk na ci li ko mën a dindi ngay daal di julli, di def ay askar, di jéggalu suñu borom, di tuub, di ñaan suñu borom lu nu mel bañ laa dal. Ndax inna salaat tanha anil fahshaai wal munkar. Jullikat day dindi ay ñaawteef yu bon. Waaye feebar bu dangereux la moom it, dana dem ba yóbbee nit ki leneen. Mën naa dem ba yóbbee nit ki ci nga lor ko, wala mën na laa pousser tamit ba yóbbu ci lan? As sihru, njabar. Kon mu nekk loo nga xamante ni ñu bàyyi ko xel lool. Lan moo tax Yàlla borom bi subhaanahu, yow yonente bi musul ci aji iñaan bi, waaye nag saa bu la iñaanee da nga musu ci moom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon naa ko, dafa mësoon toog ak saxaaba yi ne ndax xam ngeen muflis, al muflisu? Saxaaba yi, yenn saxaaba yi di wax, yenn saxaaba yi ni yonente bi, ah man de li ma ci xam, ku koo xamante ni dafa perte, li ma ci xam mooy ku amul alal. Ñeneen ñi ko ah man de li ma ci xam mooy koo xamante ni nangu coono, kookoo perte, kookoo ñàkk. Yonente bi nag xamal leen ne déedéet, li ngeen wax du al muflis, jublu ma ci muflis. Ni muflis kat mooy ki nga xamante ni dana julli, dana woor, dana joxe azaka, dana dem Màkka, waaye nag ëllëg yombal xiyaam bu koy suñu borom di àtte danaan ko kat da ngay dugg safara. Loolu daal di ko yéem, kookoy kat safara li jëm. Loolu yéem saxaaba yi ci wax jooju te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Ñu ni ah dana woor, dana julli, dana jaamu Yàlla, mboolem jaamu Yàlla dana ko matal ba pare dem safara. Yonente bi nee waaw, lan moo tax mu dem safara? Mooy leen amoon na ku mu saaga woon, wala amoon na koo xamante ni tooñoon na ko, wala amoon na koo xamante ni jëloon na deram, wala amoon na koo xamante ni tuuroon na deretam, wala am na koo xamante ni jëloon na alalam. Ñoo ñëpp daal di dage, mu amee leen ay bor. Suñu borom di jël jëfam yu baax yooyu di leen ko fay, di leen ko fay ba du amatul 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 dara. Léegi nan lay def suñu borom bu fekkente ni bor yooyu des na? Nan lay suñu borom def? Day jël ñooñee seeni ñaawteef di ko sotti ci moom, di ko sotti ci moom ba mu mujjee fees dell ak ay bàkkaar. Bu ko defee safara lay daal di dugg, wala iyaazu billah. Mbokk yi, nga gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu jàngalee ki nga xamante ni dafa perte. Waaye itam iñaan tamit noonu lay def, mën naa lekk say bàkkaar comme na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngoon sax xadis ba, mën naa lekk say jëf yu baax, di ko lekk, di ko lekk ba nga mujjee desee ay bàkkaar. Doo desee dara lu dul ay bàkkaar, ndax sa jëf yu baax yépp lekk na ko, comme nan comme ne safara di lekkee matt wala këriñ. Mu nekk la nga xamante ni lu doy waar, mu nekk ay aayaat yi nga xamante ni benn aaya bi jànge nañ ci lan subaak nan lañ suñu borom jaglee suba. Suñu borom xéewal yi mu def suba bokk na ci, ndax bu guddi amoon rek suba amul, kon duñ mën a dox suñuy activité. Waaye muril nañu guddi ci yërmandeem. Moo tax bu nit ki boo yeewoo li nga war a njëkk a wax mooy alhamdulilah, sant suñu borom ci bëccëg bi nga xamante ni indi na la ko. Moo tax yonente Yàlla Aadama bi nga xamante ni borom bi subhaanahu wa taala wàcc na ko ci àdduna, nee nañ ci fajar la ko wàcc ci lëndam, dafa daal di sujjootal suñu borom, tiit, jàpp xam ni mi ngi ci njàkkare. Ndax lan? Ndax àjjana mosu fa woon a gis lëndam.
Waaye kon boo yewoo suñu borom muril la lëndëm, da nga ko war a sant. Benn aay bi loolu lañ ci jàngate. Waaye beneen aay bi nag jàngate nañ ci lépp la nga xamante ni suñu borom bind na ko, am na lu baax, am na lu bon, am na lu safaanu, muy jinne yi, muy nit ñi, ba ci rabu àll yi nga xamante ni suñu borom bind na ko, muy animaux yi, loo ci gis am na loo xamante ni safaanu na, am na yoo xamante ni baax na. Waaye nag tamit suñu borom subhaanahu wa taala wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam musul ci guddi. Bu demee ba du gën a guddi, bu demee ba ci gën a biir, bu demee ba ci biir, na nga musu ci moom. Ndax lan? Ndax mbooleem defkatu ñaawteef ci guddi ngay jug. Nan laa ko mën a waxe? Sàcc yi nekk ci nit ñi noonu la amee ay sàcc ci jinne. Agresseur yi nekk ci nit ñi noonu la amee ay agresseur ci jinne. Kon ñoom ñëpp ci guddi lañuy am occasion def la nga xamante ni ay ñaawteef la. Waaye itam suñu borom ni ko nag na nga musu ca ñan? Ca njabarkat ya nga xamante ni dañuy def ay njabar. Ñu jigéen la ci jublu, waaye nag képp ka nga xamante ni yaa ngi def njabar, yaa ngi ci biir aaya bi. Na nga musu ci ñoom, yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, njabarkat yay fas na nga musu ci ñoom. Waaye nag beneen aay bi mu muslu ni na nga yonente bi na nga musu ci ka nga xamante ni moom mooy ki iñaan. Waaye nag kañ nga war a musu ci moom? Saa bu demee ba iñaane la. Mbokk yi, kon lii leen jàngat ci aay yi. Képp ka nga xamante ni xalaat nga lu toll nu pepp iñaan sa xol let, jéem koo tuubal suñu borom, daal di koy fóot, te xam ni kat seytaane mooy def lu nu mel. Kon foofu la ñuy wàcc kàddu yi. Tafsir lii lañ leen indi woon ci seen tafsir ci seen suratul Falax. Bu ñu ñëwaatee bii di ñëw incha allah dana amaata tafsir bu am solo ci suratul Ixlaas, ñu gën koo xam ci xul huwallaahu ahad. Waaye nag dina leen indi njariñu xul huwallaahu ahad, yan njariñ la am, waaye nag lan la suñu borom subhaanahu wa taala wax, moom lañ leen di amalaat ci seen tafsir bii di ñëw incha allah. Bu ko defee ngeen bàyyi ko xel. Seen mbokk, seen xarit Oustaz Mame Thierno Niang mu leen koy amal fii ci seen falaas.com. Kàddu yi lépp lu ci dëng ñu xam ne suñu matadi la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni kullu ibni aadama xataun wa xayrul xataa'ina tawaabuna. Nit ku nekk rek da nga def erreur, ku lu def erreur rek mooy suñu borom, ndax allahu wal kamal wal jalal wal kamal, lépp la nga xamante ni matale na moom moo ko matale. Kon ñu ngi leen di bàyyi ba beneen yoon incha allah ñu dëkkaat ci seen tafsir. Waaye bu leen fàttee abonné ci kolos boobu, ngeen bës abonné, bu ko defee lépp lu ñu fi dugalaat rek dinañ ko am incha allah. Asalaamaaleykum.